Xëyoon war a liggéey si. Biñ ñëwee ñu fekk fi décret bu bees boo xam ne biñ koy jël yëgunu tinunu, woowuñu nu, joxuñu nu information, dañoo ñëw rek xëy ñu ne nu indi nañ fi décret bu bees boo xamante ni bii ñun d'accorduñ ci.
Décret bi mooy lan?
Décret bi mooy lan? Dañ ne nu boo masaa am 1100 yaay moom 100 bi, boo amee 27 500 yaay moom 2500 yi, boo amee 33 000 yaay moom 3000 yi. Loolu nag lañ ni dañ koy dagg léegi. Ñu ne nag loolu ñun d'accorduñ ci. Ak itam dañ doon wéyanteeg ñoom condition yoo xamante ni bii dañ doon doxalante, dañoo ànd nag ñoom ci condition yoo xam ne yii ci métti wan ci sunu côté dafa bari. Ndax ñun ay sénégalais lañu di ay travailleurs, doon ay chauffeur. Yàlla dogal ñuy dawar weer blanc Touba yii ba mu génnee ba léegi ñoo yor oto yi di ci liggéey ci condition yu wóor. Yaa ngi dégg, ñu nuy liggéeyloo lu mat 10 waxtoog lu tegal, ndax bu ñuy xëy 6 heures la ñuy xëy, 8 heures la ñuy wàcc. Amuñu dimanche, amuñu samedi, amuñu repos. Yooyu yëpp ñoo ngi ko doon ànd ak ñoom te mosuñu ci intervenir ci dara. Tey jii nag ñu xëy doxalee ñun noo xam ne du àndum nawle, ndax ay naw ay nit boo leen yoree di liggéey ak ñoom, boo amee looy wax da nga leen a war a woo ñu toog, nga ne leen man kat dama am problème ak yéen bii lii ak lii laa bëgg ñu doxale ko. Defuñu loolu, dañoo xëy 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 rek indi seenub décret di ko tes ci suñu kaw. Loolu nag bokk na ci li nu gën a naqari muy ñàkk a nawloo gi, ndax bu ñu nawloo woon duñ doxale noonu, ndax nun bëgg nañ lu baax, bëgg nañ Touba dem, bëgg nañ weer blanc yi dem, ndax ci la ñuy jariñu. Waaye nag ni ñu àndee ak ñun loolu moom dañoo fas yéene loolu day dakk, dootuñu nangu mukk ñu ni exploité. Exploitation gi bi ci jiitu mooy amuñu samedi, amuñu dimanche, amuñu repos, te li ñuy liggéey loo ëpp na 10 heures de temps. Yooyu yëpp musuñu cee revendiquer dara. Léegi nag tey jii biñ ñu wanee wane nu doxalin woo xam ne dañoo wan ne nun àndandoo ak yéen ci ak nawlonte, looloo tax nu àndandoo nun ñëpp nag ni leen nag kon duñu xëy tey oto yi dootuñu leen dawal. Léegi nag dañ cee bëgg nag profité loolu ñu doon ñun teg lépp te dara teguwu ci yoon, fas yéene loolu lépp day dakk. Oto yi di ko dawal dañ ñoo teg ci condition yu wóor, yaa ngi dégg, condition yu wóor yu tegu ci yoon, jox ñu suñuy droit, respecté ñu, ànd ak ñun àndu nawle. Bu dul loolu suñu diggante ñoom nag golo xam boot ko moom. Yaa ngi dégg, la bay jàppan ba saxub sikki mën na caa ngoy ba dee. Weer blanc yi yàggaguñ fi, dañ noo fekkan nuy tedd, fekkan nu nuy jariñu, du jàgginug li ñuy dunde ci weer blanc yi lay jóge. Day sunu métier nag nu ciy liggéey, Yàlla dogal sunu wërsëg nekk fi, waaye ku fi sa wërsëg di yàq da nga fiy jóge. Chauffeur yi sosan entreprise bi ñi ci ëpp dem nañ seen yoon. Boo doon wàññi ñi nga xam ne ñoo départan ci woto yi, boo leen doon wàññi 10 chauffeur daanaka doo leen ci génne. Kon nag wane na ni doxalin wi am na ci loo xam ne teguwul ci yoon. Ñun nag bëgg nañ loolu dakk bu soobee Yàlla.
Comme ni ko suñu kilifa gi waxee mooy Baye Mbaye Fall, dajeb tey bi li ko waral mooy dañu xëy ñu indil ñu ay mbir yoo xam ne dëggoowuñ ci ak ñoom. Parce que bu njëkk dañ doon def soo amee 11 000 francs am nga 10 000, soo amee 16 500 am nga 1500 prime. Noonu la topp woon ba ci 50 000 ba mu yéeg. Léegi démb ci ngoon ñu xëy indil ñu ab loi boo xam ne ñun ñii li yëngatu ci weer blanc arrangé wut ñu. Moo waral tey suñu daje bi waa garage Darou yëpp génn nañ taxaw. Condition yi ñu bëgg a tegal ñun moo ñu arrangé wut. Ba ñu demee garage bu bees waxtaan nañ fa ak ñoom, mais li ñu wax mooy ñoom li ñu wax duñ ci deltu ginnaaw. Dëgg la, ñoom ñoo moom seen oto, waaye ñun tamit ñoo moom suñu liberté. Mag mu nekk nag kenn ku nekk boo xëyee di wuti bëgg nga am, mais su fekkee li ngay wuti moo toog ci kër gi ñoo yem, toog ci kër gi daf lay gënal. Parce que kenn ku nekk xam ne vert blanc métti na, liñ ciy daj chauffeur yëpp xam nañ lool, métti na de trop. Tali bi xat na, clients yi li ngay jànkonteeg ñoom lenn lu dul wasin nga daal sew chauffeur bi dañ koy dégg te muñ ànd ak suñu ngor. Kon bu ñu demoon ba di ko def li rafetoon moo di am convoqué ñu waxtaan ci ak ñoom, bu ñu arrangé ñu appliqué ko, bu ñu arrangé wul kon ndaje mii tey du am. Mais ñàkk a nawloo doomu aadama mooy xëy rek appliqué ab loi ne su ngeen ci mënut gaare leen ñu seen oto. Ñun nag mënatuñoo dem ci condition yooyu. Beneen point bi mooy fii da ngay gis chauffeur boo xam ne bu njëkk dañu waxoon ne am nañ 4 jours de repos, 4 jours yoo xam ne yaa ko moom yow chauffeur bi, boo xëyee duñ la ko dagg. Ñun suñu liggéey bi daal comme tey boo xëyee journée 2500 lañ lay fay, boo xëyee duñ la pointé. 4 jours yooyu dañ la waxoon ne boo xëyee yaa ko moom, boo xëyul yaa ko moom. Léegi loolu dem nañ ba dagg. Kon bu ñu jël si waatee indil ñu prime, tey man ma daw 27 000 francs door a am 2000 francs. Su ma dawul 34 000 du ma am 3000 francs.
Du ma am 2500. Su ma dawul 40 000, du ma am 3500. Su ma dawul 50 000, du ma am 5000 francs. Te kenn ku nekk xam na ne loolu yombatul ci liggéey bi. Moo waral suñu manifestation bi.